Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Diaz, ñu demaat si beneen cas. Très rapidement. Mooy ñuy jeexalee sax. Muy kaawu Aïcha Koné.
Dëgg la.
Aïcha Koné, ñu gis ko, ñu gis TikTok bi. Dem ñëpp xëyee ko di ko taf. D'après bu mu sujet. Dafay di teg ay jooy. Mel ni comme si que Aïcha Koné dafa gaañ. Lan nga ñu mën a wax si loolu ak nit ñi mal intention bu ñu am bay taf Aïcha Koné di ko tegal ay jooy?
Waaw, xam nga Sénégal moom dafa ne dëkk ba nga xamante ne buñ la gëjee dégg rek wala ñu gëj laa gis, mën na laa rey. Te duñ xam fan ban destination nga nekk ak fan nga nekk, comprendre nga? Sénégal moom booy feeñ, liñ xam ci yow mooy continuer di feeñ rek. Waaw, loolu lañ xam quoi, mooy buñ la gëjee dégg sax tam ñu créé. Te dafa am nit ñu bon ñu ne ci TikTok bi nga xam ne dañuy rey nit ñi. Waaw, mooy dañuy toog duñ la dégg rek, tafal la ay jooy, tafal la ay détails pour rek nga génn wax. Te très bien, te maman nit day toll jamono xam ne mun na faible, mun na feebar, mun na nekk ci faju, mun na nekk ci yeneen dimension, mun na nekk ci business am, comprendre nga? Ñu war a comprendre loolu, mais duñ comprendre loolu, dañuy ñëw di la jéem a luqati, di jéem a xool ci loo nekk quoi, vraiment. Non, rafetul, parce que dañoo ne ci réew ma nga xamante ne tey dama koy wax tout le temps, mooy que il faut yoon di gën a def liggéeyam. Yu mel noonu at ñu mel noonu ñu leen di luqati, di leen teg ci yoon.
Parce que gis nañ d'après bu mu defee chirurgie bi ba tey, Aïcha Koné dafa raar.
Dëgg la.
Pour nit ñi gis ko sax problème la. Léegi da ngay gis yenn commentaires yi la nit ñi di mën a amee nouvelle. Léegi xam naa nag loolu moo waral moom ba si groupe fansam bi, gars yi dañoo dugal ay vidéo yu bëri, moom Aïcha Koné mujjee def benn vocal pour def signe de vie, pour wane ni moom si jàmm.
Waaw, man maa ngi vocal bi sax. Maa ngi vocal bi nga xamante ne, waaw, maa ngi vocal Aïcha Koné bi nga xamante ne def na ko ci groupe am pour xamal que ne Sénégalais yi mu ngi ci jàmm. Et puis waaw, vocal bi laa leen damay xaar ma tegal leen ko léegi, mu bañ a yàgg, tegal leen vocal bi pour Sénégalais yi gën a bàyyi xel, ñu gën a xam li xew quoi, vraiment, bu ñu après ñu mun ci détail bu baax. Waaw, bisimilah.
Yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm, yéen a ngi cool. Bon, maa ngi gis seen message yi ci groupe bi, di ko gisaale aussi ñi may message online. Voilà, maa ngi ci jàmm de, maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Incha Allah léegi rek, incha Allah mu ñu def sortie. Maa ngi ci jàmm et voilà.
Waaw, gis nga lii mooy wone que ne ñi doon wax détails yi doon wax naan ay fu mu nekk dafa dee, dafa def nii, vraiment génn wane que ne moom mu ngi ci jàmm. Et puis Mu ngi ci coono.
dafa dem, dafa sonn.
Xam nga Sénégal dafa toll fa nga xamante ne tey da ngay am ay nit yu la bëgg, am nit ñu la gëm, am nit ñu la respecté, am nit ñu am fu ñu la teg ba buñ la déggul dañuy am lu la metti. Ñenn ci la ñenn ñu bon ñi di profité di wane que ne dafa dee, dafa def nii, comprendre nga? Ci nit nag li ma koy wax mooy jigéen day toll fa nga xam ne day faible. Waaw, day toll fa nga xam day nekk ci ruxam, soxla wéet, soxla nekk ci boppam. Moment boobu nag la ñuy yàq di yàq. Mais tey ni mu def nii tey dugg ci groupe fans club am, wane que ne mu ngi ci jàmm, pour Sénégalais yi gën a bàyyi xel la, pour Sénégalais yi gën a xam ne mu ngi ci jàmm la.
Moom Aïcha Koné des si moom ba tey. Aïcha Koné, yenn commentaire yi am na ñu ne Aïcha Koné gis nañ ko ñu dafa jeex. Parce que Aïcha Koné dafa mel ni moom réseaux sociaux yi Sénégalais di ko ci attaqué. Da koy xaw a jeex. Ba gisuñu ko benn sortie bi mu waxee bi koy wax naan ko sa wér dafa rek mu dem def chirurgie bu mu ñëwee dina Sénégalais ñoo ko poussé pour mu def. Fan la artiste bi toll ba am benn faiblesse boobu envers les commentaires, les critiques, ba moom muy mën a di réagir ci côté boo xam ne kenn comprendre?
Waaw, xam nga loolu day dal sax, day dal sax les stars planétaires.
Ah bon?
Waaw, parce que loolu li koy waral mooy ñàkk entourage ak moquerie yi lay def nga koy dégg sa bopp. Ñàkk Waaw, il faut nga dëgër, nga doon nit ku dëgër, doon nit ka nga xamante ne nit ku complexe woo ni la Yàlla bindee noonu nga bëgg.
Mais loolu da lay jàpp ah.
Vinicius, gis nga fan yi passé mu jël dem changer kanamam, daggaat, yokk sikki moom def, comprendre nga? Voilà, te kooku multimilliardaire la, amatul lu muy prouver, am na ñu ko bëgg, comprendre nga? Am na lépp, mais juste ko kaañoo yéen koy kaañoo rek moo tax mu def noonu. Waaw, parce que
jàpp ni Vinicius ci réseaux sociaux yi moo ko jàpp.
Non, mais loolu moo ko jàpp. Ay duñ demee ba ñu mel ni ay Neymar di def vite émission, ñu ne ko ñan kan nga footballeur ku gën a ñaaw, danaan Vinicius, comprendre xam nga détail yooyu. Loolu boo koy def sa xel yow bu yàggee mooy loolu. Li may wax rek mooy xale bi na gën a góorgóorlu, gën a xam ne vraiment àdduna Yàlla moo sàkk doomu aadama yi, ku ci nekk ni nga mel. Waaw, Taamu woo ko, Yàlla moo ko sàkk pour nga mel noonu, te moom noonu la ko bëggee. Te boo jéemee topp waxu Sénégalais yi ba def loo war a def, mun nga ci jëlee ëllëg la nga xamante ne Sénégalais fee la ñuy toog di la reetaan. Waaw, dama koy wax ñëpp nag, ku ñaaw, ku rafet, noonu la la Yàlla binde, noonu la ko Yàlla bëggee. Parce que Yàllaa yor xale mu bi di bind, yow bindoo. Waaw, ku ci nekk, waaw.
Harcèlement yi si réseaux sociaux yi, est-ce que tamit jar na ko ba nit ki dem bay toll foo xam ne, parce que harcèlement yi dafa mel ni dañ bëri si kaw artistes yi ba ñoom duñu amati, duñ ko mën a tenir.
Waaw, xam nga loolu mooy li ma la wax, ñàkk entourage la rek. Mais boo yoree ñu lay ñuy waxtaan ak yow, di la conseiller, di la xamal fi nga war a jaar, nga xam fi nga war a bokk. Pour man ay détails du tax nga sincère. Non, c'est vrai, c'est vrai, parce que doo déglu kenn. Parce que yow li ngay def pour yow la, moom nga sentir. Comprendre nga ni la Yàlla sàkke, noonu nga war a mel. Amoo loo war a opérer, loo war a dagg wàññi sa yaram, amoo dara lu dul maanaam ni la Yàlla binde, yaa ngi jekk, macha Allah, ñëpp xam la ci loolu. Mais waxi nit bu mu tax nga def loo war a def. Bu fekkoon te daa am góom bu nekk ci yow, wala am taab bu nekk ci yow, wala am lu génn ci yow lu war a génn ci yow, nga bëgg koo dindi. Mais yow sa yaram yaa ngi nickel, ni war nit ni war a bindoo nga war a bindoo, mais la lay dem di defar sa yaram ndax wax nit ñi kese. Te nit ñi ñi lay wax loolu ëllëg boo defaatee leen, ñoom ñooy wax leneen. Nga fi aji maas, gis nga fi keneen ak keneen, ñoom ñoo lay poussé ba nga def dara, ñoom ñoo wëlbatikuwaat toog di la seetaan. Pour man nit bu la Yàlla sàkkee noo bëggul, boo defee sport, comprendre nga, xool li ngay lekk, xool li ngay doxe, xool li ngay naan, bu yàggee mu changé. Waaw, parce que Yàlla mooy sàkk doomu aadama. Waaw, soxlawul di dugg ci yenn détails yi ba mu jaral la ñu foog ne da ngaa dee wala da ngaa dugg fenn fi, comprendre nga. Waaw, et puis message yi, pour man bu fekkee da nga bëggoo nit ñi di acharné sa kaw, mais tëjal say message.
Mu tëj commentaire.
Waaw, mais tëjal say commentaire, tëjal say commentaire, loolu moo gën a simple.
Mais léegi nit day tëj commentaire ñu taf la ah.
Waaw, mais xam nga problème bi mooy même bu la ki la live-al taf la, taf sa photo, di nga xam ne kii la. Mais bu fekkee commentaire la, mun nga bañ a xam kan la. Nit mun nañoo commentaire xëy jóge ci page boobu dem ci beneen page, comprendre nga? Wala ñu créer faux page. Léegi bu fekkee da nga dem ba yow bëggatoo dégg détail yooyu, mais tëjal say commentaire, noppali.
Waaw, mais sa
Waaw, mais xam nga problème bi mooy bu fekkee ni TikTok bi ci ngay amee li nga, parce que am na ñoo xamante ne tey amul dara lu leen di satisfaire lu TikTok. Mooy ko tey bu ñu wéetee ak tamit xarit yu ñu am ak nit connaissance yu ñu am ak mbégte bi ñuy mbég ci biir TikTok lañ koy amee. Léegi kooku bu tëjee TikTok am fu mu jëm, comprendre nga? Pour man daal tëj sa commentaire moo gën a yomb di déglu nit ñi ba ñu lay pousser ci yenn affaire yi quoi. Waaw.
Am na solo. Yow tey soo doon conseillé Aïcha Collé, lan nga koy dénk?
Waaye li ma koy dénk rek mooy ko mu xam ne Yàlla moo ko sàkk te Yàlla moo bëggee ni mu mel. Yàlla bëggul ni ko nit ñi di waxe, moom ni mu mel la ko bëggee. Moom ni mu ko bëggee, Yàlla bëggeewu ko noonu. Yàlla ni mu ko bëggee ni noonu la ko sàkkee. Kon na gën a xam ne vraiment ni ma mel nii noonu la ko Yàlla bëggee, et puis mu gën a doxal nekk ci yoonam, parce que boo nekkee ci yoon di nga dégg lu nekk. Na xool ci ñu ko bëgg, bañ a xool ci ñu ko bañ. Te célébrité yëpp laay wax, xool leen ci ñi leen bëgg, bañ a xool ci ñi leen bañ. Parce que ki bañ moom bañ na ba pare. Mais xoolal ci ki nga xam ne bëgg na la te fonk na la, am na fu mu la teg, ngay xool ci moom di def. Kooku noo mel bëgg na. Mais ki la bañ, boo xool ci moom chaque jour ci problème yu mel nii ngay dëkk quoi. Waaw.
Dias, ñu ngi lay sant di la gërëm, looy tëjee?
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, di rafetlu émission bi, naan leen fii mooy Setsima, xaar leen ci yeneen information yi incha Allah bu soobee Yàlla. Jaajëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.